Ñu ngi leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen màggal bu baax. Gannaaw bi nga xam ne julli nañ si yéen sallallahu alayhi wa sallam, nabil Abdallah ibnu Abdallah nabil umin Muhammad Rasulullah, mi nga xam ne si keneen ku xam si samp nga tànt rek ni da ngay jëmal gàmmu rek si kerkeraanam nga jaaroo. Di ziar Cheikh Mouhamadou Al Amin Gueye mi nga xam ni mooy turandoowu Muhammad Rasulullah si saayir, waaye tamit dond ko si baati, ndax al ulama warisatul anbiya yi, borom xam-xam yi ñoo dond yonent yi, te moom nekk na borom xam-xam boo xam dafay jariñee si yoonu Yàlla. Di ziar bu baax Cheikh Ablaye Diagne, yow mi nga xam ne yaa ñu dalal, di la ndokkeel, di ndokkeel tamit sëñ Mbay Seck, Cheikh Mbay Seck bu Ndar, mu bàyyi dum tin mu sang Cheikh Oumar Ndiour Abo Rijal. Ñu ngi koy dalal moom it, di ko ndokkeel bu baax a baax a baax, di jaaraamaal tamit waa Haqqul Mubin TV. Mooy gàmmu, lan mooy cosaanam ak lan moo tax tey fu ne di gàmmu. Zaahir gu ne dafay tegtale baatin. Baatin mënul am te zaahir amul, ndax baatin boo gis rek, pour mu feeñal li mu war a feeñal dëggantaan, faa mu saayiral ko, waaye nag la muy desal sa biir baatinam mooy ëpp. Gàmmu buñ ko indee si saayir, nee na Seydina Mohamed juddoom moom na ni màggal laylatul mawlidi, nga xam ne weer bi nu toll tey jii mooy weeru mawlud, weeru gàmmu. Ni ne weer bu teroo dañuy burdu 10 fan, buñ burdee 10 fan noppalu benn fan, bu noppaloo benn fan, 12e jour bi ñi daal di gàmmu. Li waral loolu, gannaaw yaa ngi laaj cosaan, mooy téere yi bëri, borom xam-xam yi nga xam ne mooy xam borom xam-xam tasawuf yi wax ci gàmmu ñu bëri, bi nga xam ni bis bi Maam Alaaji Malik bi mu koy jàngale dafa ni 10 fan yi njëkk yi yëpp bu si ne wax nan ci, bu si ne am na ku ci wax ni bis boobu la bisu gàmmu gi. Kii dafa ni premier fan bi la, am ñu bind ci deuxième jour bi wax ci, am ñu bind ci troisième jour bi, am ñoo am dañoo bind ba ci fukkeelu fan bi. Waaye Maam Alaaji Malik nee na 11e jour bi lan moo tax burdu ci, mooy dafa gisul benn téere bu ci wax. Moo tax ni ne 11e jour bi dañ ciy noppal. Nee na gisul benn téere bu ci wax, te 12e jour bi kat wax nañ ci, muy 12 fan. Ibna Abdallah ni si la gane si àdduna laylatul mawlidi. Ni Ibna Abdallah kat moom kat bu bis bi daan ñëw wala altine bi mu juddu bu daan ñëw, daana ko màggal ci koor. Mun ko laajee lu tax ngay woor, mu ne damay màggal bis ba ma juddu woon. Ni Seydina Muhammad loolu la doon def, mu ni mi ngi màggal bis ba mu juddu woon, moo tax mu doon ko woor. Kon yonent sallallahu alayhi wasallam màggal na loolu, moo ko njëkk a màggal. Waaye fii ci Sénégal, ku ne maam Alaaji Malick moo njëkk a célébrer gàmmu fii 1902, moom it da koo jëmmal. Am na nag ñuy wax naan di ko dingat naan gàmmu gi amul fenn fu ko mën a lay si alxuraan ni wa dana war a gàmmu wala hadis. Waaye ñoom ñi wax loolu tamit mënuñoo indi benn aaya boo xam ci damay wax ni tere na gàmmu. Gannaaw ñun ñoom nee na ñun mënuñu leen indil aaya boo xam ci danoo digle gàmmu, waaye ñoom tamit mënuñu ñoo indil aaya boo xam ci tamit danoo tere gàmmu, mun ñu koo indi. Boo nee si baatin bi nu Cheikh Moussa jox nag, Ñun li Sëñ Tuubaa naan wal aamiluuna duuna maa yaquulu wal aarifuuna fawqa maa yaquulu. Mu ni ki nga xam ne aalim la, mooy aalim mooy ki nga xam xam-xamam si téere yi la yam, jàng na téere yi, mën na ci lu bari, mën cee bind, mën cee firi. Sëñ Tuubaa nee na duuna maa yaquulu, kooku àggul fa muy waxee, mën naa wax dara te du fa àgg. Mu ne wal aarifuuna fawqa maa yaquulu, waaye nag aarif bi nag moom la muy wax moom moo ko tiim, moom moo tiim la muy wax. Te saayir gu ne day tegtale baatin. Tey jii boo jëloon gàmmu tur bi rek, boo ko bindoon gàmmu, boo bindoon tur bi rek da ngay bind keef, bind miim, bind waaw, am déet, da ngay bind keef, bind miim, bind waaw. Keef kooku 20 la lay jox. Miim kooku 40 la lay jox. Waaw gi 6 la lay jox. Boo ko boolee muy 66. Bu fekkee dañ ni gàmmu moom dafa génn Yàlla, léegi 66 moom yéen ñi man adat ñëpp xam ngeen ni 66 Allahu la. Te gàmmu boo ko bindee Allahu la. 66 mooy 12. Nu ni fukki fan ak ñaar, fukki fan ak ñaar sene yi jëmal gàmmu. Tey jii 66 12 la. Te laa ilaha illallah fukki araf ak ñaar la. Te laa ilaha illallah kat moom la Yàlla yónni yonent yëpp, waaye Muhammad Rasulullah tamit fukki araf ak ñaar la. Waaye li doon li koy jëmmal mooy ki nga xam ne tey jii dafa ñëw indi nu message bu màgg bi. Ban message la nu indil? Mooy Cheikh Moussa Seye Ndiamé borom daaru lim ñëw di ko mottali, muy laa ilaha illallah. Ki nga xam ne dafa war a tàllal laa ilaha illallah bu gën ba mu gën a see àdduna si saayir. Abu Lahab mi nga xam dañ koo dugal safara, alxuraan wax ko. Te xam te altine fu mu jotee, bisu altine bu jot, nee dañ koy branché sa rakkoolu àjjana yi, noonu la ko junje, noonu ko junje. Nee nan génne ko safara, di ko nampal si soow ma nga xam ne day bàyyi ko àjjana bisu altine. Te xam nga lu tax ñu koy defar loolu? Nooy mooy ki nga xam ne moo ñëwoon pour yëgal si ko ni ko Aminata am na doom ju góor ju tudd Muhammad. Nee nan daf jaam boobu Abu Lahab dafa kontaan ba goreel ko, daa kontaan ba goreel jaam. Kontaan bi mu kontaanoon si juddu si Seydina Muhammad ba goreel jaam rek, ñi mën koo jëlee altine gu jot di ko jëlee safara, donte mi ngi safara te ba alxuraan wax ko, ñu koy jëlee safara di ko branché la jóge àjjana di ko dundoo àjjana ba altine bi jàll ni yóbbuwaat ko safara. Te kontaan doog la def si juddu yonente bi Ibn Abdallah. Kon ñun ñi nga xam dañ koy fêter chaque année, kon ñun ban récompense moo ñuy xaar? Bu dee saar donc la naka laa wax, kon ñun ban récompense moo ñuy xaar? Kon dëgg-dëgg gàmmu mooy delloowaat nit ñi ci Yàlla. Na yoon sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee, alxuraan dafa nan koo roy ci jikko ak jëf. Te jikko ak jëf googu la tax ñi mën ko cee roy mooy li nga xam ne moom la indi, moom la nu indil jamono, muy laa ilaha illallah gi nga xam ne si moom mooy dëgg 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 toog ci kuddi gàmm. Waaye ki nga xam ne tey jii moo la feeñu, ku si ne kala feeñu laylatul mawlidi, juddug yonent bi si yow dëggantaan, mooy bi nga xam ni gàmmu dafa am saayir am baatin. Saayir mooy Muhammad sal ibn Abdallah ba nekk Màkka, waaye baatin mooy bis bi nga xam si la leer gi gane si. Bis boobu la dëgg-dëgg yonent bi juddu si yow, wala boog bis boobu nga jot message yu yonent bi. Parce que ñun ñëpp dañoo judd fekk fi Ibn Abdallah ñëw fi saayir ba dem si saayir, ni ne ma nga Medina ni denc. Waaye lan la fi bàyyi? Rasulilaay. Rasulilaay googu mu fi bàyyi nag, ku si ne si ñun bi mu ko jotee, bis boobu ngay doog a gis nag laylatul mawlidi si yow. Bis boobu nag ngay doog a gis nag dëgg-dëgg juddug yonent bi. Yonent bi dëggantaan bis ba muy juddu ci yow bâtiment mooy bis bi nga xam ni yonent bi lam indi woon di ko tëbb ci jaam di leen ko nàmpal. Bis boobu nga xam ni juddu na ci yow mooy dëgg-dëgg gàmmu ci yow, gàmmu baatin bi. Waaye Li nga xamante ne si mooy dëgg-dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li nga xam mooy dëgg-dëgg yonent bi, sànq ñi ngi ko doon junj suñu tàmbali wax. Al ulamaa u warisatul anbiya yi, loolu pluriel lañ utiliser. Pluriel mooy lu bari. Waxuñu alxaalimu warisatul anbiya, waxuñu ni alxaalimu warisatul anbiya yi, borom xam-xam bii moo doon yonent bi. Déedéet, waxuñu loolu. Dañu al ulamaa u, borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi, ñoom ñoo doon yonent yi. Léegi borom xam-xam yi bu ñu doonoo yonent yi, lan nañuy doon si yonent yi? Looloo mat a laaj. Ndax dañuy doon soxna si yonent yi? Déedéet, doonun soxna yonent yi. Ndax borom xam-xam yi danoo doon kër yonent bi? Déedéet, doonwun ko. Ndax borom xam-xam yi danoo doon alalu yonent bi? Déedéet, doonuñu alalu yonent bi. Waaye borom xam-xam bu dee dañ ni borom xam-xam yi ñoom ñoo doon yonent yi, kan bu ñuy doon yonent yi, lan lañ leen di dondoo? Lan leen di dondoo mooy jëlee jaam ci lëndëm yóbbu leen ci leer. Loolu rek lañ leen di dondoo. Lan mooy jëlee jaam ci lëndëm yóbbu ko ci leer? Mooy ñun bi ñëwee fii si àdduna ak leer nañ indaale. Li kulli mawludin yuladu ala fitra. Liir boo nga xam ni juddu nga rek, bi nga ñëwee da ngaa judduwaale ak fitra. Fitra nag mooy set, mooy ab laab. Ni ku si ne bi nga ñëw da ngaa judduwaale ak laab. Laab bi nag Yàlla précisé wul foofu, précisé wul foofu. Waxuñu laabu xabas, waxuñu laabu xadas, waxuñu taaratul xal bi. Kon naaw précisé wul, kon danoo war a jàpp ni mboolem xeetu laab ki juddu bi mu ñëwee indaale na ko. Mboolem xeetu laab mooy lan? Laabu xabas ki juddu indi na ko, laabu xadas ki juddu em na ko, taaratul xal bi laa ki juddu indi na ko. Waaye dëgg-dëgg laab bi mu indi nag mooy taaratul xal bi, mooy laabu xol. Laabu xol boobu nga xam ne ki juddu moom la indaale, bi nga ñëwee moom nga indaale ci kaw suuf. Léegi nga dem ba ci biir nga fàtte, de fleuve de l'oubli, fàtte sunu borom, ay lëndëm di dugg sa xol ak sa xel, di dugg sa xol ak sa xel, di dugg sa xol ak sa xel, ba sa xol bi ak sa xel mi lëndëm lëndëm goom ba da ngay fàtte Yàlla ci xalaat, da ngay fàtte Yàlla ci yëg-yëgub xol. Léegi lëndëm goom nga xam dafa nekk ci yow, yonent bi nga xam ni moo fi nekkoon, loolu la daan dindi si jaam bi. Kon ki doon yonent bi, loolu la war a dindi si jaam ñi, mooy jële ci jaam ñi ci lëndëm, indi ci ñoom leer. Ndax jaam ji ñun ñëpp dañoo bind si benn bakkan. Xalaqakum min nafsin waahidatin, dañoo bind si benn bakkan. Waaye nag summa jaala minha zawjaha wa anzalna lakum minal an'aami samaaniyata azwaajin yaxluqukum fi butuuni ummahaatikum xalqan min ba'di xalqin. Waaye nag fi zulumaati salaasin. Yàlla dafa ni daf noo bind si benn bakkan. Bi mu nu bindee si benn bakkan, mu feeñee si ñun soxna soo xam si couple lay doon si ñun. Bi mu feeñeelee couple si ñun, nee na mu sàkkaat si ñun juróom-ñetti couple mala. Huit couple mala yooyu nga xam ne moom la ñu bindee. Huit couple mala yooyu, jaam boo gis muy dox fii ak tekkilu koo woo juróom-ñetti couple mala yooyu, yaa ngi dox si lëndëm. Te boo dajewul ak ku doon yonent bi, ku la jële ci lëndëm googu indi la si leer, doo jariñu. Huit couple mala yooyu nag, am na si ñoo xam seen huit couple mala, animaux domestiques yi si ne moo ëpp animaux sauvages yi si ne. Moo tax bu nu meree, boo dee xool sax, ñoom sax ñooy gën a dal tuuti que ñi nga xam ni animaux sauvage moo nekk ci ñoom, si huit couple mala yéen leen booleel. Ma nga xam bu nu meree ñoom paaka na nii gis, bu nu meree jaasi na nii gis, bu nu meree fetal na nii gis, bu nu meree jéem a rey nit ki na nii gis, bu nu meree dem sa sëriñ ba fay ko xaalis bu bëri ngir liggéey seen mbokku julit wala seen mbokku mbindeef moom na ni gis, wala ñi jéem a sàcc bu nu amul, wala ñi jaay seen bopp, wala ñi jaay seen ngor. Yooyu yëpp ay xol bu tilim la. Xol bu tilim boobu nag, ki doon yonent bi, loolu la war a jëri ci jaam bi pour mu jële ko ci yow nag. Moo tax ñooyin ñi junj ni yonent Yàlla Nuux bi mala yëpp duggee ci gaalam gi, ni ne nangu nan ñi lekk fi, nangu nan ñi naan fi, waaye mala yi dugg ci gaal gi moom buñ fi sëy. Lu tax ñi bañ ñi sëy fa? Parce que buñ fa sëyee dañuy reproduire, dañuy gën a bari. Léegi nag ci baatin, yow doomu aadama, huit couple mala yi nga moom la la Yàlla bindee, huit couple mala yooyu, fexeel ba buñ sëy, ndax buñ sëyee danañ bëri ay doom, te buñ bëri ay doom, seexu mu rabbi ba la war a defar bu dajeeg yow dana sonn lool si dindi jikko yi nga xam moom la war a dindi si yow. Kon dëgg-dëgg ki nga xam moo doon yonent bi, la muy doon yonent bi dëggantaan mooy ki jële jaam ji ci lëndëm Yóbbu leen ci leer. Lëndëm googu mooy ñàkk a xam Yàlla. Lëndëm googu mooy ñàkk a yëg Yàlla. Lëndëm googu mooy ñàkk a gis Yàlla. Lëndëm googu mooy ñàkk a nangul Yàlla. Lëndëm googu mooy ki nga xam ne Yàlla jaralu ko dara. Lëndëm googu mooy ki nga xam dafa réer sunu borom. Koo nga xam ne daa réer sunu borom nag, tant que dajew la ki den yonent bi pour mu gindi ko, xamal ko Yàlla, reyal ko juróom-ñetti kupp la mala yooyu yëpp, bàyyi ki nga xam ne mooy nit ki ci moom mu dund, indi ko si naas makamay naas, mu nekk nit ki nga xam ne si day yëg Yàlla. Nit ki nga xam dootul fen, dootul jëw, dootul rambaaj, dootul siis, dootul sikki saaka, dootul xuloo, dootul am sa ay problème kii murit la, du am problème kii tijaan la, du am ko. Xam nga ay murit, tijaan, laayeen, xaadar, canaba, yooyu yëpp ay yoon la rek. Waaye ku àgg da ngay xam ne ñoo ñëpp, ñoom ñëpp, ku si ne fa nga ne daa am loo fay wër, te la nga fay wër tant que jotoo ko ko la nga la tax ñi naan murit nekk ko ko. Boo demee ci tijaan yi nga daje fa ki doon yonent bi si yow pour war laa dimbali, kooku bu la xamalul Yàlla, xamalul la yonent bi, dindiwul jikko yooyu yëpp ci yow, jàpp ni yow donte yow nee nga murit nga, waaye nekk ko dëgg-dëgg murit. Gi nga ko baax àjjana nga jëm, ku bon safara nga jëm, waaye ki gën ci Yàlla la jëm. Kan moo gën? Ki gën mooy ki nga xam ni daje naa ki nga xam moo di yonent bi. Ndax yonent bu du dee, inna rasulan hilman, yonent xam-xam la. Lan moo tax Yàlla ni bu leen tekkali yonent seen biir ndax benn nan nekk benn? Ndax danoo nekkoon benn si jëmm? Déedéet. Ndax yonent yi ñoo bokk nan doon wootee, façon ban doon wootee? Ndax yonent Yàlla Moussa da doon julli comme ni yonent Yàlla Muhammad di jullee? Ndax yonent Yàlla Isa da doon julli comme ni yonent Yàlla Muhammad di jullee? Waa lan moo tax chrétiens yi tey jii charia bi ñuy utiliser seen biir ak ñun charia bi ñuy utiliser suñu biir bokkul? Lan moo tax juif yi ñoom charia bi ñuy lijjanti seen biir ak ñun charia bi ñuy lijjanti suñu biir jullit yi bokkul? Lan moo tax ña toppoon yonent Yàlla Ibrahima charia ba ñuy lijjanti seen biir ak charia bi nga xam ni moom la ñooñu Seydina Muhammad di lijjanti bokkul? Te pourtant yonent ba muy jëli julli nee nañ yonent yooyu yëpp boole na leen jiite julli. Léegi yonent yooyu nga xam ni moom la yonent Yàlla Muhammad boole leen jiite julli, léegi ban julli la leen doon jiite bu bokkul ak moom doon jëli? Ndax moom mi nga ràññaani pour jëli julli, jotagul julli, jiite julli yonent yëpp. Te yonent yooyu mu jiite woon julli, may laaj ndax ñun julli gi nii julli nii moom lañ doon jiite wala? Bu fekkee julli gii nii julli nii moom leen doon jiite, kon képp ku gëm yonent Yàlla Iisaa te julli woo nii ñu jullee, kon yow sa julli baaxul. Ndax yonent Yàlla moom it jiite na sa yonent julli, yonent Yàlla moom it jiite na ñépp seen yonent julli. Julli googu nag mu nu jiit mu leen jiite woon, julli googu moom la ki doon yonent bi di xam. Ki doon yonent bi bu ko xamee, julli googu lay tegtal ay ñooñam. Bis bu leen ko tegtalee, ñooñu danañ doon dana dan xam-xam bi nga xam ni moom ñoon jële si yonent bi daan ko am, muy xam-xamu xam Yàlla bi nga xam ci mooy laa ilaaha illallaah gi nga xam ni moom la Yàlla yónni 100,000 yonent ak 24, mooy dëgg-dëgg dond bi, ndax mooy bunt bi. Ndax yoon si Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko wax ni wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuhi ilayhi annahu laa ilaha illa ana fa'buduni. Musuma yónni yonent ki si jiitu ba ki si mujj lu dul ma wax leen laa ilaha kenn fi illa ana, ku dul man Yàlla, mu ni fa'buduni, na ngeen ma ci jaamu. Kon Yàlla tegtal ñu koy jaamoo. Yàlla waxaat yonent bi ni ko qul yaa ahlal kitaab taalaw ila kalimatin sawaa'un baynana wa baynakum. Waxal gaa ñi jàng téere yi ni kaay leen ci benn baat bi nga xam ci yow ak ñoom yéen ci bokk yam, an laa na'budu illallah, mu ne baat bi nga xam ne bu ngeen ko jàppee du ngeen jaamu keneen ku dul Yàlla, wala nushriku bihi shay'an, te duñ ko bokkaale si benn mbir. Ban baat la? Baatu laa ilaha illallah la. Te baat boobu moom la borom xam-xam yi doon si yonent pour àggale si jaam yi. Laa ilaha illallah nag, ki ka wax, maanaam ki laa laa ilaha illallah ak ki nga xam ne si ak ki nga xam ni day wax laa ilaha illallah di rek bokkul. Wax laa ilaha illallah yomb na. Nit wax na laa ilaha illallah ba taay te defarul. Nit Mën ngaa taxaw ak moom nga wax laa ilaaha illallaah, mu ne laa ilaaha illallaah. Nit mën naa ñëw sax di la wax laa ilaaha illallaah ba rey la. Nit mën nga tudd laa ilaaha illallaah, mu tudd laa ilaaha illallaah, mu sàcc la, agressé la, xamul ndax daa wax laa ilaaha illallaah te laalu ko, te laabul, laalul laa ilaaha illallaah. Ndax laa ilaaha illallaah kenn mënu koo laal te laaboo. Mën nga ko wax nag, wax laa ilaaha illallaah yomb na, wax laa ilaaha illallaah rek nii yomb na. Sénégal ñi wax laa ilaaha illallaah wala àdduna ñi fi wax laa ilaaha illallaah te defaruñ, kenn xamul nu mu toll, xamul daal laalagun laa ilaaha illallaah. Alxuraan nag dafa junj, dama ne innahu la qur'aanun kariimun fi kitaabin maknuunin laa yamassuhu illaa mutahharuun tanziilun min rabbil aalamiin. Nee na innahu, li may wax naka moom la qur'aanu kariimun, Yàlla nee na loolu alxuraan bu tedd la, fi kitaabin maknuunin, nee na ma nga sa téere buñ ñongeel ba, mooy téere buñ protégé. Maknuunin moo la xam kenn mënu koo yàq, kenn mënu koo bët. Adduna bi yëpp bu doon booloo pour yàq ko, duñ ko yàq, ndax dañ koo protégé, ndax dañ koo aar. Nee na loolu mooy maknuunin. Léegi nag maknuunin nan seetantal mooy lan? Nee na téere alxuraanu karim, nee na Yàlla nee na ba may wax alxuraanu karim, alxuraan bu tedd la, ma nga sa téere buñ protégé ba. Man téere nan protégé? Lan mooy maknuunin? Maknuunin miim la, keef, nuun, waaw ak nuun, muy maknuunin. Miim gi 40 la, keef gi 20 la, nuun gi 50 la, waaw gi 6 la, ba nee nu gi doon 50, muy 166. 166 googu boo adatee laa ilaaha illallaah tamit 166 la. Kon ndekete yoo maknuunin mooy laa ilaaha illallaah. Kon laa ilaaha illallaah mooy maknuunin. Moo tax ne ni laa yamassuhu illaa mutahharuun, kenn du ko laal ta laaboo. Loolu la boroom xam-xam yi doon yonent bi nag ñëw indi. Ñoom danoo laal laa ilaaha illallaah, du jël jaam ñi nga xam danoo ñëw jébbal si ñoom, ñuy fexe ji wax laal laa ilaaha illallaah. Moo tax ñi la koy jox zikru, fikru, tawhid. Boo ko dee sikkar mën nga ko sikkar te laaloo goo ko, booy fikru mën koo fikru te laaloo goo ko, waaye boo amee tawhid rek àgg nga. Ndax tawhid googu moom nan sa soxla, moo tax ñu tudd kalimatul tawhid. Moo tax kuy dugg si diine, booy dugg si diine lan ngay seede? Ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mooy maa ngi seede ni dara nekk fu lu dul Yàlla. Am na ñu koy firee ni maa ngi seede ni amul buur bu dul Yàlla. Dëgg la ni amul buur bu dul Yàlla, waaye ashhadu an laa maliku illallah daa fekk ne seedewul loolu. Ashhadu an laa maliku illallah mooy ashhadu an laa maliku, amul buur illallah bu dul Yàlla. Waaye dañ ni ashhadu an laa dara déet ilaa ni ni nekku fi, ilaa ni ni ludul allahu Yàlla. Allahu moomu nag ni seede kuy tuub nag moom na lay seedeloo. Kon nit ki moo tax damay faral di wax ne xam bi ki xamul Yàlla ni muy tuubale ak ki xam Yàlla ni muy tuubale bokkul. Gi nga ki doon yonent bi bala laa tuubal dalay wan Yàlla, dalay tarbiya, tudd loola Yàlla ba nga tudd ko, mu fikkiru loola ci Yàlla ba nga xalaat ko, mu tegtal la, ubbi la ba nga ñor, mu gindi la ci Yàlla ba nga gis ko, mu seede loola nga ma xam ne la ngay seede day nekk dëgg. Ndax wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa, bu seede mukk loolu la ngay seede da nga koy xam. Kon ki doon yonent bi mooy ki xam laa ilaaha illallaah, mën koo seede, mën koo tarbiya jaam, tuddloo ko ko ba wan ko jëmmi laa ilaaha illallaah, mu seede ko. Kooku moo tuubal nit, kooku moo dugal nit ci diine, kooku moo doon yonent bi. Ndax ku mu ta dugal nit ci islam, boo nee doon nga yonent bi, doon woo ko. On ne n'est pas l'islam, mais on le devient. On ne n'est pas musulman, on le devient. Li tax man la jullit kenn du ko julluwaale dëggantaan, waaye da nga koy nekki. Mooy lan? Lu tax Yàlla ni yaa ayyuhal lazina amanu, bi nga gëmee ba pare, est-ce que gëm rek doy na? Da ngaa gëm ba pare, mun la ittaqulaa, ragale Yàlla. Est-ce que ragal rek doy na? Mu ni wabtagu ilayhi al wasilati, na nga wuti wasila. Est-ce que wut wasila rek doy na? Mu ni wa jaahiduu fi sabilillahi, nga jaayante ak moom si yoonu Yàlla bi. Kookoo doon yonent bi. Wasila boobu moo doon yonent bi. Fi sabilillahi, nga jaayante si yoonu Yàlla bi. Bu ko defee taxee nga mën koo def. Kon Seex Umu Rabbi ba nga moom ngay ñëw mu doon yoon, mooy ki doon laa ilaaha illallaah, mën koo xamal jaam, mën see gindi jaam ba mu gis Yàlla jëhran, mën a jaamu Yàlla, ñi wan la toolu Yàlla bi. Cheikh Moussa nee na sëriñ dëggantaan dalay wan Yàlla, wan la toolu Yàlla bi, wala na ciy liggéeyee. Mu ni toolam boobu ku Yàlla gërëm sa la la gërëmee. Kon Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru bokk na ci doon yonent bi.
Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul bokk nañ ci ñu doon yonent bi. Baay Ñas Cheikh al Islam bokk nañ ci ñu doon yonent. Waaye jàppal ni képp ku jàpp sa borom xam-xam te munoo wane Yàlla, munoo xam la Yàlla, munoo wan nit ñi, munoo fexe ba dindi si nit ñi ak bokkaale, boo dee da ngaa doon yonent bi, yaa boole sa bopp ci borom xam-xam bi. Naanal téere yëpp, xamal téere yëpp laa Baqara ba Naas si mën ko, ndax téere yi mën ko terew te bokkaale. Yàlla moo wax ni ci Alxuraan: lam yakuni lazina kafaru, maa ngi waat ni gaa ñi nga xam ne ay yéeféer nan ñun ko ren la mu ni min ahlil kitaab, ci gaa ñi nga xam doonoo jàng téere yi. Ahlul kitaab mooy ñooñu téere yi. Kon téere jàng ko terew te dem safara. Wal mushrikiina, Yàlla nee na ñooñu dañuy bokkaale, mun fakkiina, te duñ denc seen bokkaale googu. Waaye nag xataataati yowun baynatun, loolu am na bis bi nga xam ni am na lu leen leer. La moo leen leer mooy rasulu minallaahi, yonent bu jóge ci Yàlla. Kooku nag moo doon yonent bi. Boo amoon rasulullaahi bu jóge ci Yàlla, doon ko yonent bi. Te xaqiqatu muhammadiya, xaqiqatu rasulillahi moo ko samp. Ndax nag xaqiqatu muhammadiya dafa am, xaqiqatu Muhammadu rasul, xaqiqatu rasulillahi am. Kon xaqiqatu rasulillahi boobu bi mu juddoo Makka Medina gi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa leen a àggale ci Makka boo xam ci benn bis bi la. Laa ilaha illallah mooy li borom xam-xam ni wa man taraxal xalqi lam yaral xaq, wa man taraxal xaq lam yaral xalqi. Mu ne ku gis Yàlla doo gis lu Yàlla bind, waaye ku gis lu Yàlla bind nag doo gis Yàlla. Kon lan la? Danoo gis ni Yàlla bindoo. Ba nga gisee ni Yàlla bindoo nag, boobu Makka Medina dara dox seen diggante, dañuy gisante, dañuy gisante parce que ñoo bokk li ñuy gis. Ñii laa ilaaha illallaah lay gis, ñii laa ilaaha illallaah lay gis. Kon ñoom dañ ko wax Makka Medina rek, waaye du Makka Medina yëpp de. Makka, Medina, Louga, Tamba, Ziguinchor, képp ki nga xam ne yëgoon nga juddu yonent bi, yaa ngi gis sa morom. Ci lan ngay gisee sa morom? Yaa ngi gis sa morom ci laa ilaha illallah. Moo tax ni yonent bi bi mu juddoo, Makka ak Medina dañ doon gisante. Na gaa yi di wax, da ngay gis na ko naan yonent bi Makka la juddoo, Medina la defee nangam, Medina la gàddaaye, fii la fa lu yonent bi, fii la raame, kii moo ko nampal, kii moo ko def nangam. Yonentu kenn musu koo nampal, yonentu musul raam, yonentu kenn musu koo boot. Li tax ma wax loolu mooy Ibn Abdallah sa Makka, Muhammad Rasulullah mi nga xam moom la ñuy wax, bi mu amee ñaata at lay doog a nekk yonent? Bi mu amee 40 ans. Kon bi muy raam ndax yonent la? Bi muy bootu ndax yonent la? Yonent Yàlla Muhammad ndax ba muy bootu laay laaj, ndax yonent la boobu? Yónni nañ ko. Bi muy raam yónni nañ ko. Bi muy dox di foofu Makka yónni nañ ko. Kon yonent ku ko kañ la nekk yonent? Mooy bi mu amee 40 ans. Ndax daa am 40 ans kon di bootu? Kon yonent kenn mësu koo raam, kenn mësu koo raamal, yonent kenn mësu koo boot, yonent kenn mësu koo nàmpal. Waaye yonent mooy nàmpal jaam ñi. Li muy nàmpal jaam ñi nag mooy laa ilaha illallah ak Muhammad rasulillah yi. Xanaa xamoo ni Yàlla bi muy wax ne kuntu kanzan maxfiyyan lam u'raf, nekkoon naa si benn ndàmb wéet fa lool, kenn xamuma fa. Mu ni fa ahbabtu an ya'rifuni, ba ma nammee ñi xam ma, fa xalaqtu xalqan, mu ni si laa bindee mbindeef. Ba dañuy weddi gàmmu de sëñ Bay. Mu ni fa xalaqtu xalqan, Yàlla mooy mu ni si laa bindee mbindeef, mu ni fa bii ya'rifuni, si nan may xamee. Léegi nan adat fa bii ba tey maa ngi si adat yi, ndax jamono gaa yi weddi bi daa yëpp ak ñuy weddi kii yëpp xam nañ luy adat, xam ñu luy calcul. Jàngkat yi téere yi xam nañ luy adat. Boo tàppee fa bi, fa bi fa 80 la, ba 2 la, yaa 10 la, boo leen boole muy 92. Kon fa bi 92 la, kon Mohamed la. Kon moo tax Yàlla day tegtal ci Mohamed nan koy xamee. Kon ku dudul Mohamed doo mën a xam Yàlla. Moo tax il faut ñu feeñu la ci jëmmi Mohamed pour nga mën a xam Yàlla. Kon Makka Medina bu ñu demee bay gisante si laa ilaha illallah rek lañuy gisee. Moo tax Cheikh Tidiane Chérif ba mu fa àggee xamul lu wax wal asmaa yi, mu ni tur yi danoo bëri, wal sifaatu ak melokaan yi danoo bëri. Mu ni wa kullu jumlatun, mu ni waaye yooyu yëpp boo ko boolee zaatu rabbaani, jëmmi sunu borom bi la. Ahadun ahad, kenn la te kenn la. Allahu ndaka Yàlla maa xuluqu bi zaati yi, ndekete yooyu Yàlla daa ànd ak mbindeef yi ci jëmmam ji. Dégg nga de, mu ni allahu, Cheikh Tidiane Chérif nee na allahu moom Yàlla maa xuluqu bi zaati yi, daa ànd ak mbindaa fonam si jëmmam ji. Lan mooy ànd ak mbindeef si jëmm ji? Mooy Makka ak Medina ak ñëpp di gisante bu fekkee yëg nañ juddug rasulillahi. Ndax lan moo Yàlla fi mu tuddee huwa mooy lan? Huwa du 11 la, he 5 la, waaw 6 muy 11. Ah, léegi Mohamed muy lan? 92. 92 lan la? 9 ak 2, 9 plus 2 égale ñaar, du 11.
Kon naka de huwa mooy Muhammad, Muhammad mooy huwa. Moo tax ni ne Yàlla ak Muhammad kenn mënu leen a tekkale. Mais ñoom live yi ñuy live si TikTok bi bidaa la. Live bi ñuy live si TikTok bi bidaa la, ndax TikTok amul kanamu yonent bi, internet amul kanamu yonent bi. Te ñoom lu ñu wax, ñoom nee nañ ci bu njëkk ba boo daan waxtaan ci Yàlla ci jàkka nga koy waxtaane. Ñoom bu ñu bëggee waxtaane ay gàmmu bidaa la, nan toog seeni jàkka wax fa gàmmu bidaa la. Lan moo tax ñuy ñëw si internet naan gàmmu bidaa di live? Kon ñoom ñi ngi bidaa si bit ñi ngi bidaa déjà. Live bi ni live, moo xam waxaa buy nga, moo xam ku munti doon, boo nee gàmmu bidaa la, màggal bidaa la, toog sa live di ko def, live boobu ngay def bidaa la. Bu dee yaa ngi tukki, waral gileem, bul war avion, bul war oto, ndax bidaa la. Ndax ginnaaw yonent bi noonu ko sos, ginnaaw yonent bi noonu ko sos de. Bu dee da ngay ngénte, façon ngénte bi ngay ngénte, gannaaw yonent bi noonu ko sos de. Ginnaaw yonent bi leen sos façon ngénte yi nii ngénte ñoom di ñuy takkee soxna, façon bi ñuy takkee soxna, gannaaw yonent bi dañ ko sos ñoom. Am na liggéey yoo xam bi fi yonent bi di dund amul woon, te ñoom ñu ngi koy liggéey. Kon sos nañ bidaa. Am na bëri na loo xam ñoom sos nañ ko ci diine ji. Nit ñi dañoo déggul dëgg-dëgg bidaa. Xam nga la mooy dëgg-dëgg bidaa? Mooy yëg lu yonent bi yëgul, di yëgle lu yonent bi daan yëgle, du di xamle loo xam yonent bi xamle ko woon ci pays Yàlla bi. Loolu mooy dëgg-dëgg bidaa. Xam nga luy bidaa? Mooy jële fi tawhid. Xam nga loolu mooy bidaa? Ñàkk a gis Yàlla. Xam nga loolu mooy bidaa? Mooy sos kuréel goo xam ne yëgoo ci Yàlla, yëgoo ci yonent bi. Loolu mooy dëgg-dëgg bidaa. Mais loo xam ci da lay indi ci Yàlla, gàmmu, laa ilaaha illallaah ne ni bidaa la, subhanallah, alhamdulilah, laa ilaaha illallaah ne bidaa la. Burdu ñuy wax ci dundu Seydina Mohamed, nan la doon dunde, nan la doon yare, nan la doon kii, ban esprit de dépassement la amoon, nga ne ñoom dañuy bidaa, dañuy bokkaale. Ñoom ñaa fi dokk bokkaale. Xanaa xamoo ni Ibnu Taymiya moom ngay wax, téere bi am na téere, am na partie bi mu joxe ay dog, ay dog naan del def ay subhanallah, ay werd. Ibnu Taymiya laa wax de, téere moom am na ay werd, digle na ci ay werd, ay tegtal yu bëri, ay subhanallah, ay alhamdulilah, ay laa ilaaha illallaah. Pourtant werd Yàllaa ko digle. Yàlla moo ne: yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñu gëm Yàlla, faskurullaaha, tudd leen ba tudd leen Yàlla, zikran, tudd goo xam si kasiiran, lu bëri lay doon. Mais tudd Yàlla lu bëri moom, tudd Yàlla lu bëri, lan mooy lu bëri Yàlla? Est-ce que da ngay wax 1000 fois muy lu bëri? Kon Yàlla moo digle ñi tudd ko, Yàlla moo digle ñi xam ko. Moo tax ay weddi sëñ gi nga ñoom ñi naan duñ topp nit, ñi ngi topp nit. Ndax fi doon li ñuy wax di ko nettali nit ñi si ni doon ko dégg de, du ma topp nit. Te yow jàng alxuraan, ku la jàngal alxuraan? Yow mi ni doo topp Cheikh Moussa, yow mi ni doo topp Serigne Touba, yow mi ni doo topp Alaaji Malick, yow mi ni doo topp Boukounta Ndiassane, yow mi ni doo topp Cheikh Moussa Seye Ndiamé borom daaru, maa ngi laaj ku la jàngal alxuraan? Kan moo la xamal ne da ngaa war a takk jabar? Ku la ko war a xam? Yow jamonte woon, yow yaa ngi yonent bi jamonontew leen, nga ñëw ni da ngay takk soxna, ku la ko xamal? Nit daa takk soxna, nga xam ni soxna nga yëg ni takk soxna, nga takk comme ñi ni takke. Kan moo la wax ne da ngaa war a am doom? Kan moo la wax ne da ngaa war a ngénte? Kan moo la wax sa doom bu feebaree, lan moo tax nga koy yóbbu hôpital? Lu tax woowoo yonent yi? Yonent jamono yonent Yàlla Muhammad, médecin yi daan faj, façon ban daan faje, buñ ko bëggee faje sa doom, buñ ko bëggut a faje sa doom, lu tax waxoo ni yonent bi kenn daawul sampal perfusion doomam, bul sampal sam perfusion sama doom? Sa doom bu feebaree, ñu sa bu sa jabar bu dee wasin mun koy opéré, lan moo tax waxoo yonent bi bi muy judd kenn opéré wul way juram, bu soxnaam yi am yëpp, doom yi am, kenn opéré wul, kenn musu opéré soxna si yonent bi? Jamono yonent bi ban téere ngay dégg nii? Jamono yonent bi ban téere ngay dégg nii? Jamono yonent ku tudd diw opéré woon nañ ko. Te ñoom ibaadu yi seen biir seen soxna yi ñu ngi dem hôpital di wasin ñi leen di opéré. Lan moo tax ni lii da ngeen koo sos? Dañuy fontoo, dañuy fontoo, parce que bëri na lu ñuy def loo am ginnaaw yonent bi la am, bu dee saayir bi la. Waaye dëgg-dëgg yonent du wàcc liggéey, lu dund la. Ndax bisu juddam gi dañuy màgg léegi sëñ bay waxee. Kon yonent bi wutewul dara, sosuñu dara si ginnaawam, ndax yonent bi amul ginnaaw. Dëgg-dëgg yonent bi amul ginnaaw. Ku xam yonent bi de moom yonent bi amul ginnaaw. Xaw ma nag ku xamul yonent bi lan nga wax moom la Sëriñ Tuubaa wax.
Yaa man yara xera ila urabba wa xaril abdera wara muqiba nazaha min sadr karabi nuura kun bi muniri taliban munira. Yow miy xool te gisoo Yàlla mi sa borom, gisoo yonent bi gën gi mbindeefam, yëgal ni rocc na leeru Yàlla gi nekkoon sa dënn. Kon kay yonent bi ku ko réere kay xam Yàlla, xam fam teg yonent ba, war na ku ne ku leen xamul Yàlla bu nu xam kooku yàllaaw. Wala waxuñu loolu? Cheikh Moussa Ka waxul loolu? Ah, si barsan wax ko. Waa léegi ma indi la li Yàlla wax. Yàlla moo ne hal adullukum ala tijarati tunjikum min azabin alimin. Ndax man Yàlla duma leen tegtal jaay bi nga xam ne bu ngeen ko jaayee mooy tax ngeen mucc si mbugal mu tar bi may mbugale man Yàlla. Jaayante bi tu'minuuna billaahi mooy ñu gëm Yàlla pare, wa rasuuli mooy kan ak lan ay yonent bi, wa tujaahiduuna fi sabilillaahi tan jaayante si yoonu Yàlla bi. Bu ñuy jaayante si yoonu Yàlla fu ñu jëm? Bi amwaalikum sunu alal, wa anfusikum ak sunu bopp, sunu doole. Mais gàmmu lan la? Du dajale sa alal ak sa doole. Zalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamuna. Loolu mooy li gën ci yéen. Mu ne in kuntum ndegam dégg kenn ta'lamuna waaye xam yi. Gi nga tasawuf sëñ bi kenn du ko fi jëlee. Tasawuf kenn mënu Muusa ko macat ba jëlee fii li fi sëñ Tuubaa indi woon. Man damay faral di wax naa ay jàng ay Ibnu Taymiya ak ay xawma nu koy waxee ak Ibnu Arabi ak ay diw ak diw. Billaahi wallaahi wa taalaahi, bu dee fekk sax nga soxla boo jàng xool, bu dee fekk doo nga soxla boo jàng na tasawudu sixaar ak noju idaa yi, xoolal jaratul ngay jàng benn téere fiq, maa la ko wax. Boo jàngee xool bokkaaw noju idaa yi ak tasawudu sixaar bu Sëriñ Tuubaa, wala nga jàng xilaas bu Seydina Muhammad sallallahu Seydina Alaaji Malik nga jàng ko, boobaa billaahi téere fiq yi ngay dem sax boobaa day suufee si yow. Xanaa xamoon ne ñoom danoo modeste rek moo tax créewul seen mësëb bu bopp naan ay mësëbu maam Alaaji Malik wala mësëbu Serigne Touba wala mësëb. Mais billaahi ñoom liñ doon dund mësëb la, te mësëb boobu ñun moom la ñuy jàng, moo gën a wér 10,000 yoon. Moom la ñuy jàng. Arab ab làkk dong la, arab ab làkk la rek, arab moom aw làkk dong la. Bu fekkee ne doona jàpp ni dëkk bi moo gën dëkk bi, du ay dëkk bi mooy gën de. Bu dee Màkka ngeen xëccoo, Sëñ Tuubaa nee na Kaaba gi indi nañ ko ci moom te dootul ñibbi. Rasulullaay bu dee moom nga ni wër, Sëñ Tuubaa nee na mi ngi ci moom te dootul ñibbi. Te loolu nañ gëm. Yéen li ngeen di wax ñun gëmuñu ko. Kon nag Yàlla na Yàlla barkeel, Yàlla na fi Yàlla bàyyi Cheikh Mouhamadou Al Amin Gueye mi nga xam ne moo oote gàmmu gi, bàyyi fi mbooleem góor Yàlla ñi nga xam ne ñooy tàllal laa ilaaha illallaah. Yi nga Cheikh Moussa Sy ooteem bi, murit dong tax koo jóg, laayen tax koo jóg, cene ba cene tax koo jóg, chrétien bi tax koo jóg, juif bi tax koo jóg, doomu aadama yépp ñoo ko tax a jóg oote bi. Cheikh Moussa Yàlla Yàlla la. Képp koo xam jóge nga ci Yàlla fas yéene dellu ci Yàlla, Cheikh Moussa oo na la. Cheikh Moussa nag dafa ni loo gis muy dox jëm Yàlla ji la, lépp looy dégg kàddu Yàlla gi la, lépp looy yëg kàttanu Yàlla ga. Te Alxuraan moon nu wala takfu maa laysa laka bihi ilmu inna sama wal basara wal fuada. Déet ngay engagé wu si benn mbir, Alxuraan moo wax de, mu ne da fekk jagleel la ci xam-xam. Inna sama lu dul da nga koo dégg, wal basara nga gis ko, wal fuada nga yëg ko. Cheikh Moussa ni li ngay dégg kàddam la, li ngay gis jëmmam ji la, li ngay yëg kàttanam ga. Bu ngeen ko gisul ñoo leen ci Cheikh Moussa moo xamal leen ko. Kon nag jàngeen jëf.